Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati nuyoo bu tedd bu sell boobu di ko jëmale ci mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi teew ci barab bu sell bi di jumaa ji, ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi topp jotaay yu am solo yi nga xam ne daayira Muqaddamatul Xidma mi ngi koy taxawee ci diiru koor gi. Tey jii nag ñu fas yéene dellusiwaat ci benn ci jotaay yooyu nga xam ne dañ ko jagleel fatwa, muy laaj ak tontu. Tey jii nag mooy ñeenteelu jataay bi di mujj ci jataay yi ñu jagleel laaj ak tontu ci kooru ren gi ci atum 1447 ci gàddaay gi 2026. Ñu fas yéene cee dalal nag Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Jaaroon na fi ci jataay bu njëkk bi, indi woon fi ay leeral yu am solo ci laaj yi nga xam ne ñëwoon na fi. Kon tey mooy ñëwaat ak ñun, ànd ak ñun ci laaj yi nga xam ne rot na bàyyi ko ci mbokk yi. Su ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo, su nuyoo ba noppi nag ñu door a tàmbali ci liggéey bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di nuyu itam képp ku sunu kàddu àgg ci moom, di siyaare ñépp, di ñaanal ñépp jàmm, di ñaan koor gi nuy bëgg a génn, li nu ci def ci lu baax lépp Yàlla nangul nu ko, lu nu ci am ci rëcc-rëcc mu jégal nu ko, lu mu ci dige ci aw yiwit mu jotale nu ci, te fekk lawaat nu ko ay yoon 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 ci ak wér akuk tal. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci nuyoo bu jotale bi te am solo. Yal na Yàlla barkeel liggéey bi te nangu ko. Kon dañuy njëkke ci laaj bu njëkk bi jëm ci Alquran. Ki day laaj na laay ji daal la bëgg ñu firil ko ko, fi sunu borom di wax ne: wa xadaaiqa gulba wa faakihatan wa abba mataan lakum wa li ancaamikum fa ida jaat saaxa yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi.
Waaw, kon laaya yii xam naa laaya yii ñooy li tàmbalee ci fanweereelu laaya ba fanweereelu laaya ak juróom-ñaar ci saaru Abas. Njëlbeen gi nag day mottali, dafa am wax juñ nekkoon la tàmbalee ci fal yanzuril insaanu ila taami. Loolu ay wax la joo xam ne moo dem ba agsi ci mataan lakum wa li anaamikum. Jeneen wax nag door a tàmbalee fa ida jaati saaxa. Kon lee jiitu moom Yàlla da ci lim ay xéewal yum defal nit, rawatina loo xam ne ci am mbay lay jóg, ci am mbay lay jóge, ci ab taw. Fal yanzuril insaanu ila taami, ñam yi nga xam ne moom la Yàlla defal nit, muy wone kiimaan gi ci nekk, di wax ne nit war na ci xalaat, war na koy xool ba gis li ci nekk ci ay kiimaane Yàlla. Ci la ñëwee ba agsi ci nag yooyu nga xam ne Yàlla génne na ko ci suuf si, muy tudd ba agsi ci wa hadaiqa gulban wa fakihatan wa abba, ay dër yu dëll ak ay poyteef, muy ay fruits ak Luñ ko li jur gi di lekk, jur gi itam li ñuy lekk, loolu lépp Yàllaa ko ñoral. Mu wone na ne loolu lépp nag Yàlla da ko def mu doon lu nit di xéewloo ak juram itam di ko xéewloo. Wax jooju daanu nag mu door a ñëw ci leneen. Leneen li nag mooy luy xew bu bis pencee. Nit ku ne boppam lay tal, nit ku ne boppam lay tal. Ñi ko gënoon a jege ci àddina, ku ko ci wut si day mel ne ku koy daw, day daw ndax day ragal mu di ko teg lu mu àttanut, muy séntu ci moom lu mu mënut, boppam lay tal. Fa ida jaati saaxa yawma yafirru al mar'u min axi, nit ki mbokkal ndey ak baay wala ndey wala baay, bu ko séenee muy ñëw day daw. Yaayam sax bu ko séenee muy ñëw day daw. Baayam bu séenee baayam muy ñëw day daw. Bu séenee ay doomam ak sëtam di ñëw day daw. Muy wane li waral loolu nag mooy bis boobu nit ku ne dafa am lu ko doy, boppam la tal. Kon laay yooyu foofu la jëm. Lu njëkk li daa mottali fu mu doon limi xéewal yi mu defal nit ci wàllu lekk gi muy lekk mook ak juram. Fii nag muy wane bu àlaxira loo xam ne dana xew ci nit ku ne di tal boppam ba ñi ko gënoon a jege, ñi mu gën a bëgg, ku ko ci jublu da koy daw. Suñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii moom day laaj mu ne lan mooy muurum koor ak nan lay toll ak kan moom la war ak kan moo ko yeyoo, kuñ ko war a jox.
Muurum koor de mooy lii nu xam ñu di ko joxe bu koor gi di jeex. Ab sarax la bu ñuy joxe bu koor gi di jeex. Loolu mooy muurum koor. Nu muy toll mi ngi aju ci ñam wiñ koy génnee, ñam wiñ koy génnee. Am na laaj bu ne ci kanam, mën nañ ko daal di wax, te mooy ci lan lañ koy génnee.
Kan la war?
Loolu daa mel nekkul sax ci lan lañ koy génnee. Kon mooy ñenn ñu ne la ëpp ci lu ñuy dunde te lañ koy génne. Ci misaal, buñ doon wax Touba, Touba mel na ne li ëpp ci li ñuy dunde mooy ceeb, ak fu bari ci Sénégal. Kon foo xam ne daal la ëpp ci li ñuy dunde mooy ceeb, kon ci ceeb lañ koy génne. Kon bu ñuy seet nu muy toll, kon dañ koy seet ci ceeb bu dee Touba. Bu dee foo xam ne suuna moo ëpp ci li ñuy dunde, ñu seet ko ci suuna. Bu dee foo xam ne mboq moo ëpp ci li ñuy dunde, ñu seet ko ci mboq. Buñ ko seetee ci ceeb nag, 2 kilo ak genn wàll lay tollool, 2 kilo ak genn wàll. Kon dañ naan bu dee ku nekk Touba ak ku nekk foo xam ne ceeb moo ëpp ci la ñuy dunde, kooku 2 kilo ceeb ak genn wàll moom mooy doon muurum kooram. Ku muy warit mooy koo xam ne rek bisub kori bi am na ci lu ëpp dépense am, dépense bisu kori bi am na lu ko ëpp rek. Bu xasee am dépense am ci bisu kori bi rek, lu ca dolliku rek da cay génne muurum koor. Bu dee la dolliku li ko war ci muurum koor lépp xaj na ci, mu génne lépp. Bu ci lépp xajut tam, mu dugal ko ci rek, mu dugal ci la ko dese, xam ne foofu la man-manam yem. Ku ko yeyoo it, ñi ko yeyoo mooy ñi yeyoo ndimbal te doon ay jullit. Ñi yeyoo ndimbal nag mooy li ñuy waxe naan ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, mooy ñi ñàkk wala ñi nga xam daal seen man-man demewut noonu, ñooñu ñoo ko yeyoo. Sëriñ Cheikh, foog naa loolu mooy laaj yi ñëwoon foofu.
Kii mu ne ndax muurum koor mën nañ koo génne ci xaalis, ak bu fekkee ne mën nañ ko cee génne, nan lay toll?
Waa, lii cosaan day, rawatina ci ngër ñi, moo dina ci dund bi lañ koy génne.
Mooy bu dee Tuuba ñu ne ci ceeb lañ koy génne, bu dee foofu mboq lañ fay gën a dunde ñu ne ci mboq lañ koy génne. Loolu mooy cosaan, génne ko ci dund bi. Waaye nag am na boroom xam-xam yu ne mën nañ ko génnee, mën nañ ko génne ci xaalis, mooy njëg gi rek. Njëg gi mën nañu joxe njëg gi itam, mooy 2 kilo genn wàll yu ceeb, nit mën naa seet njëgam rek ba tey mu joxe ko. Loolu am nañ ko wax ci borom xam-xam yi ci biir ngër mi ak ci bitti ngër mi, rawatina jamono yu mujj yi moom daanaka borom xam-xam yépp dañoo ànd ci ne mënees naa joxe li ñu tudde xiima bi. Xiima bi mooy njëg gi rek. Kon joxe njëgu 2 kilo genn wàll. Njëg googu nag biñ ko xaymaa ci jamono yi dañ koo jàppee rek 200, 200, nga xam ne kon nit dana saña génn 200 rek joxeel ko boppam, joxeel 200 tam képp koo xam ne moo ko war a génneel muurum koor. Ñi mu war a génneel muurum koor nag mooy ñi nga xam ne rek moo leen war a dundal. Ñi mu war a dundal ñooñu lay war a génneel muurum koor. Ku mu warta dundal waru koo génneel muurum koor. Ku mu war a dundal tam kooka génneel boppam itam kon du ko génnelaat. Bu ko keneen génneelee itam du ko génneelaat, ndax kenn ku ne daal nañ ko génneel muurum koor rek, moo xam moo ko génneel boppam, moo xam keneen génneel ko ko. Sëñ Cheikh.
Kii mu ne ndax muurum koor mën nañ koo jël lépp rek ñu jox ko kenn nit, wala bu fekkee ñi ñu ko génneel dañoo limu, dañu leen a war a tasaare ci buñ koy séddale?
Waaw, niñ koy joxee, ndax nit muurum kooram mépp mën na koo jox kenn rek, wala li gën mooy mu séddale ko lu ëpp kenn. Lu ci nekk sañ na ko, lu ci nekk sañ na ko. Mën na ko jox kenn rek, mën na koo séddale itam lu ëpp kenn. Waaye li ci am solo mooy li tax ñu koy joxe mooy bis baa tax, bis bi, bis bee tax. Moo tax ñu naan la yow sa dépense bis bi lu ci dolliku rek na nga génne muurum koor. Kon bis bee tax ñu koy joxe, waaye joxewuñ ko ngir lu jéggi bis bi. Kon kuñ jox lu mën a lijjanti ko ci bis bi rek, kooka la mën nañoo yem ak moom foofa te jox keneen. Kon bu dee li ngay joxe mën nga ca jox kenn lu ko lijjanti ci bis bi mu des, kon la gën mooy la des nga jox ko keneen te bañ koo jox lu ëpp li mu aajowoo ci bis bi, am koo xam ne doo ko jox dara, ndax bis bee ko tax a jóg. Kon lu mu gën a mën a faj ay aajo ci bis bi rek noonu la gëne. Boobaa kon jëlandoo lu bari jox ko kenn mu ëpp aajoom ci bis bi, am koo xam ne nag duñ ko jox dara, loolu la gën mooy jox ko lu tollook aajoom ci bis bi, mën a jox keneen ak ñeneen tam lu tollook seen aajo ci bis bi. Waaye bu ko defoon tam duñ ne ko li nga def baaxut. Bu jëloon as muurum kooram mépp jox ko kenn nit te fekk mu ëpp aajoom, du tax ñu ne aajoom ci bis bi, du tax ñu ne lim def baaxut. Waaye nag bu ko joxoon lu tollook aajoom mën a jox keneen wala ñeneen, ci lay gëne, sëñ Cheikh.
Kii mu ne moom lan mooy àtteeb woor 6 fan ci weeru korite?
Loolu day yàgg nañoo wax ne lu ñu sopp la. Lu ñu sopp, lu ñu sopp mooy lu ñu santaane. Hadis bu sax yonente bi wax na ci ne ku ko def, ku woor weeru koor ba weer wi jeex, weeru koor yi wi mu woor ci 6 fan, mel na ne ku woor dundam gépp. Loolu sax na. Dëgg la, imaam Malik dafa mel ne sawaru ci moom, sawarut ci woor 6 fan yooyu. Waaye boroom xam-xam yi dañuy ne daal imaam Malik daa bañ nit ñi di jàppee lu dul farata farata. Day bañ rek nit ñi jàppe ko farata. Dañ naan Bu ci sawarut looloo tax bañ nit ñi jàppe ko farata moo tax, waaye du ne daa jàpp ne sañee su koo def, ndax xadis bi moom bu sax la ba ñu ëpp ci borom xam-xam yi di ko jëfe. Kon ñàkk sawaram dañ koy firee ne moom liñ xam ci moom ci di ragal nit ñi di jàppe lu dul farata farata, am na yu bari yoo xam ne da ca sawaru ja te loolaa tax day ragal buñ ko dee def am ñu ko jàppe farata te fekk doonu ko rek, waaye du ne daa jàpp ne dee luñ sañut. Sëñ Cheikh.
Kii mu ne yan lañ taamu ñu def ko ci bisub korite?
Waaw, bisub korite day yiñ ci taamu ginnaaw julli korite gi bokk na ci sangu. Sangu moom bi bépp bis bu ñuy dajee rek wala bépp béréb bu ñuy dajee dañuy bëgg nit ki bu fay dem mu set. Moo tax àjjuma dañ ciy sopp sangu moom itam, noonu lañ koy soppe ci julli kori, ndax daje gi war a am ak julli tabaski yépp, bisub tabaski ak bisu kori dañ ciy sopp sangu. Dañ ciy sopp lépp lu jëm ci cet, muy yére yi ngay solit doon yére yu set. Bu dee kori ak tabaski, bu dee yu yees, yére yu yees moo gën, bu yeesut itam na set, sol yére yu set, sol yére yu set, xet gu bañ a naqari di génne ci yow, xet gu naqari di bañ a génne ci yow, xet gu naqari di bañ a génne ci yow. Li koy maye bokk na ci nga socc wala nga brosu, jëfandikoo brosse à dents wala nga socc, dana ko maye. Laal laj ko lañ itam dana ko maye, dana tax xet gu naqari du génne ci yow. Kon yooyu yëpp sopp nañ ko ci moom it, te loolu lépp dajegee tax mbooloo mi nga jëm moo tax duñ bëgg xet gu naqari di génne ci yow di lor mbooloo mi, du doon du génne ci sa gimiñ, du génne ci sa yaram wala say yére. Sëñ Cheikh, yu mel noonu daal. Ak xanaa li ci dolliku mooy ci bu dee kori sopp nañ nit ki balaa julli ji na mos dara, na mos dara balaa julli ji, ndax daa jóge ci koor, bis boobu du bisu koor, kon nag war naa def luy tax ñu xam ne nekkatul ci koor gi, te mooy balaa julli ji na mos dara. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Kii mu ne jullit boo xam ne dafa dëkk ak dëkkandoo boo xam ne da koo tongu, su ko rombee du ko nuyu wala su ko nuyoo du ko fay, mu ne kooku nan la war a jëflanteeg moom ak lan nga koy laabiire ngir mën a defar yàqu-yàqu boobu dox seen diggante ñoom ñaar?
Xam naa mu bañ koo topp rek, bañ koo topp. Yàlla dafa wax ci alxuraan ne lu baax ak lu baaxut duñ yem, lu baax ak lu baaxut duñ yem. Ku la jéemee lu baaxut yow delloo ko lu baax, ba sax mel ne day sa xaritu benn bakkan. Koo xam ne sab noon la sax di la jëmee lu baaxut, yow dee ko jëmee lu baax ba mel ne sa xaritu benn bakkan la. Kon bañ koo topp rek, dog gi mu lay dog bañ lay nuyu, yow dee ko nuyu, dee ko nuyu. Ndax bu ngeen jubóo di ko woon sax, bu ngeen meroo woon sax, bu ngeen meroo woon sax, yonente bi dafa wax ne ñu meroo ka ca gën mooy ka ca njëkk a nuyoo. Ku njëkk a nuyu moroom ja rek moo ko gën. Sàkkantuma nag yow meroo woo, xëy na moom moo mer rek, mën naa am xamoo lu tax mu mer sax. Kon bu ko topp ci la muy def, bu la ñàkkee nuyu yow dee ko nuyu, dee ko nuyu, mën naa am loola mën naa dem ba génn ko ci lim nekkoon. Te yonente bi dafa wax ne jëflante bu rafet nit ki bu mu doon koo xam ne da ciy fay rek, da koy fayee rek, mooy day nekk bañ def ko ko rek mu door koo delloo. Nee na kooku Buñ naan jokkuk mbokk ci misaal, jokkuk mbokk doonul kiy jokk mbokk, doonul ki nga xam ne buñ ko jokkee lay jokk, kooku daa fay. Waaye kiy jokk dëgg-dëgg mooy koo xam ne buñ ko dogee itam mu jokk. Mooy kon buñ jëflante moom jëflante bu rafet itam, moom jëflante bu rafet lay jëflante. Bu ko dogee bañ koy nuyu, moom na koy nuyu. Lu mu ko xañ rek moom na koy jox. Loola mën naa mu tax Yàlla wëlbati ko ba mu génn ci lam nekkoon, sëñ Cheikh.
Kii mu ne koo xam ne dafa ñëw ngir takk jigéen, ndax am na ay laaj yoo xam ne dañ naan laaj yi mënuñu su ko ñàkk laaj laataa ñu fas sëy bi.
Ki bëgg ñu may ko soxna, ndax am na laaj yooyu dañ naan mënee su ko ñàkk laaj laaj yii door a mën a fas sëy bi. Déedéet, déedéet, déedéet. Waaye am na lu ñu war a xam, am na lu ñu war a xam moom ba lu ñu fas sëy bi. Li ñu war a xam mooy ndax ñoom ñaar maye leen dagan na, ndax fas seenu sëy ñoom ñaar dagan na. Loolu nag bu fekkee da koo xam bi muy laata ñëw, kon laajut muy laaj kenn. Bu dee xamu ko nag mën na koo laaj, mën naa laaj ngir xam loola, waaye bu ko xamee du jar muy laajat. Waaye daal li mu war a xam moom mooy ndax ñii maye leen dagan na. Danaay faral di tooñ léeg-léeg ne fii lu ci bari duñ maye ay nit, ay tur la ñuy maye, ay tur. Moo tax ba nëgëni biir Touba wala fu jege Touba lool dañ fay maye ñu wërta ànd, ñu wërta sëy ba noppi ñu maye leen. La ko waral mooy ay tur rek lañ maye. Kii maye xamul kenn ci ñaar ñi bay xam ndax mën nañ leen a maye wala déet. Bu dee ñàkk xam ne ñoom ñooy ñaan si wala ñay maye, ñoom seen xam-xam àggut fenn fi, ñoom duñ xam dëgg-dëgg ñu mën a ànd ak ñu mënta ànd. Waaye yow mi koy taxawu nag, yow yaa war a am xam-xam bu lay may nga xam ne maye leen dagan. Waaye ay tur rek, wax dëgg Yàlla, maye ay tur rek doyut, dana jur yii nag, dana jur yii. Kon li am solo mooy am na lu ñu war a xam moom bala ñoo maye, te mooy xam ne ñoom ñaar maye leen dagan na. Waaye du ne nag mënuñoo ñàkk a laaj ay laaj sàngam, déedéet, sëñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Ki mu ne ndax ab jullit may nañ ko mu teewee koo xam ne daal du ab jullit faatu ñu war koo denc, ndax ku dul ab jullit mën na koo teewee, bokk ci ña koy denc daal wala gunge ga?
Ndax ku dul jullit mën naa teew ci dencub ku dul jullit, ku dul jullit ku faatu ñu koy denc, ndax ab jullit mën na caa teew? Mën na caa teew. Bu dee teew gi rek moom mën na ko, mën na caa teew. Teew gi mën naa doon loo xam ne digganteem ak ñi fi kooku bàyyi la, ki dem ñi fi bàyyi seen diggante lay rafetal ci teew gi. Waaye li mu war a moytu rek mooy ñaanal ko, ñaanal ko. Ab jullit sañu te ñaanal ku dul jullit bu faatoo, bu faatoo. Bi muy dund sañ na koo ñaanal, waaye bu xasee faatu nag sañu koo ñaanalet. Ndax alquran moo nu ko wax. Yàlla wax ci alquran ne yonent bi ak jullit ñi sañu ñoo ñaanal ñi dul ay jullit buñ xamee ne ca loola lañ faatu. Buñ demee ba faatu te ñu xam ne ca loola lañ faatu, sañuñ leen a ñaanal. Mu ne leen bu ngeen gisee Ibrahim, Seydina Ibrahim, bu ngeen ko gisee mu doon ñaanal baayam boobee nga xam ne du woon jullit, daa fekk mu digoon ko digoon na ko, alxuraan nettal na yooyu yépp, ne ko danaa la jéggalul Yàlla. Ba mu faatoo mu koy jéggalul Yàlla, waaye nee na boobu Ibrahim daa xamutoon ne sañu ko, waaye ba mu ko xamee rek la ko daal di bàyyi, la ci daal di génn. Ma kaana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum asxaabul jahim wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la awwaahun halim. Kon jullit sañ naa teew ci dencu ku dul jullit, waaye nag sañu ko ñaanal, sañu ko ñaanal ca jotaay boobu, sañu ko ñaanal ginnaaw bi itam bi mu xasee faatu te faatu ci lu dul ak njullit. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii mu ne ab étudiant ndax am na ngànt ci bañ a julli ajuma su fekkee ne heure wu ajuma bi day tase ak moom muy def conférence wala mu am cours boo xam ne mënu koo ñàkk a teewe?
Loolu de du ngànt nag, du ngàntul ñàkk a julli ajuma. Liggéey boo nekk ak cours boo nekk ak yooyu yépp du ngàntul luy may ñàkk julli ajuma. Léegi nag lu mën di doon it luñ mën a waxtaane la, muy ñiy jàng donga yi. Donga yi ñoom ay muskàllaf la ñu war julli ajuma. Bu fekkee dañoo am ci waxtu ajuma yi dafa am bind buñ leen ciy jox, sañ nañoo waxtaan ak seeni kilifa ne leen dañoo bëggoon kat waxtu ajuma yi moom ñu ban cee am bind, ñu may no ñu julli ba noppi doora tàmbaliwaatu bind. Buñ ko ñaanee mën nañ leen koo may, buñ leen ko mayut te buñ ko fa bàyyee dem julli ji itam lor ju tar du leen ci dal, lor ju tar du leen ci dal. Boobaa nañ ko fa bàyyi dem julli ji. Bu fekkee li lay raw sa ginnaaw rek la, jar na nga bàyyi ko dem julli ji ñëwaat, foo leen fekk nga dab leen. Bu dee lor ju tar mën na caa juddoo nag, boo mën nañ laa jàppe ku nekk ci ñàkk pexe, mooy ku lor. Ci misaal bu doon examen la, examen boo xam ne yow at mi yépp yaa ngi jàng ba agsi fu ñu la war a natte, te natt bi ñu dajale ko julli gi àjjuma, boo ko fekkewut mën naa tax ba li nga doon jàng ci at mi yépp doo ko jariñoo. Boobaa mën ngaa jàpp ne yow da ngaa ñàkk pexe, nga toog fekke ko, boo noppee nga jéggulu Yàlla te julli tisbaar, jàpp ne da ngaa nekkoon ci ak ñàkk pexe, mooy dañ laa dugal ci loo xam ne dugaloo ci sa bopp. Waaye bu dee lor ju toll noonu nag du ca jógee, da nga koy bàyyi dem julli ñëw ba ñuy àndaat ak ñoom. Na fekk nag ñu waxtaan ba li gën mooy ñu waxtaan bañ mën leen a may ba waxtu woowu moom duñ ci jàngal kenn, buñ julli jee ba ñëw lañuy door a jàngale. Sëñ Cheikh.
Kii mu ne ndax koo xam ne dafa war a génne azaka mën naa xaar ba weer woo xam ne dafa jàpp ne ci lay gën a baaxee, lu mel ne weeru koor, wala mu ne naa xaar ba gën a am jot door ko mën a séddale?
Ku ne ko ci lay gën a baaxe. Mbir fa muy gën a baaxe mooy fañ ko diglee, waxtu wañ ko diglee, waxtu woowu la gën a baaxe. Waxtu wiñ diglee génnee asaka mooy waxtu wi mu ware, bu waree rek waxtu woowu la gën a baaxe. Génnee asaka ak joxe ko nag bokkuñ. Joxe ko, génne gi moom bu jotee rek fa mu waree rek génne ko. Joxe gi nag mën naa am ngànt luy tax ba doo ko mën daal di joxe ci saa si, xëy na boobaa moom xëy na mën ngaa génne ko ba noppi nigaat ab diir ngir joxe ko bu dee am na ngànt lu ko waral. Waaye génne gi moom amul ngànt luy waral ñu di ko yeexe wala lu ñuy dabu, amul lu ñuy dabu, ndax génne ko ci bi mu ware moo gën génne ko ci weneen waxtu, ndax waxtu woo lañ ko diglee. Lenn lu ne la ca dëppoo ak ndigal moo gën, li gën mooy li dëppoo ak ndigal. Waaye du luñ xalaatal sun bopp rek na weeru koor weeru màgg la, weeru nangam la, weeru nangam la, kon nag génn ci asaka, déedéet, loolu am xel la rek. Waaye génne asaka moom fam ware foofa la gëne. Sëñ Cheikh.
Kii nee na moom dafa am soxna soo xam ne dafa séq ak moom, yaakaar noonu ne sëy bi mat na, ndekete takkaguñ ko. Xam naa dañu waxoon ne takkusaan lañ koy fas, takkusaan weesu na ba guddi mu jàpp ne sëy ba am na, ndekete gaa yi mujjuñ takk sëy bi, mu dem wéet ak soxna si, mu ne ndax loolu lu ko sariya di àtte?
Xam naa li njëkk nag, li njëkk moom mooy balaa sëq ak mu dan na laaj nag, dëgg la jàppoon nañ ko, waaye na leen woo, ah mbaa kii bi sotti nag jàmm, bu ne ko waaw, mu loolu seet lu mu bëgg a def, man ne ah mu ko daal daa mujj dogal nangam nangam, Loolu moo jaadu. Waaye bu ko defut ngir sàggan wala yàkkamti it, li am njuumte lay doon, njuumte la. Bu njuumte amee nag mooy séq nañ te waruñu woon a séq, waaye dañoo jàppoon ne sañ nañoo séq, ndax jàppoon nañ ne ab sëy dox na seen diggante. Loolu la ñuy tuddee lënt. Kon lënt moo ci am ba tax na kon ginnaaw séq nañ te waruñoo séq, kon daa war a laablu bala ñoo fasaat, bala ñu ko fas daa war a laablu. Bu laabloo ba noppi nag ñu door koo mën a fas. Bu Yàlla dogaloon am lu ca sosu, mooy ab ëmb amee ca it, bu doom amee doom ji góor gee baayam, ndax dafa juddoo ci lu ñuy tuddee lënt, mooy loo xam ne daal sëy bu lënt la daal ci waxin. Sëy bu lënt mooy du sëy bu wér, waaye dañ ko sëy sax amutoon foofu, amut, waaye dañu jàppoon ne sëy am na. Moo tax kon dañ naan lënt, lënt daal moo am. Bu lënt amee nag, bu doom amee doom ji dañ koy bàyyale góor gi nga xam ne moom moo jàppoon ne mooy borom këru kee mu doon seqal sëñ Cheikh.
Kii moom ci alquran lay laaj laaye ji sunu boroom wax ne wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna. Mu ne laaye ji lan lay firi?
Laaya jooju mooy fanweereelu laaya ak ñeent ci saaru An-Nisaa. Foofu Yàlla dafay wax góor gi nga xam ne mooy kilifa ci sëy bi, bu fekkee soxna si sim yor day feeñal tànki bukki, li naan day génne tànki bukki, mooy daal daa jaar aw yoon woo xam ne daal du noona, Yàlla di ko tegtal nu fu mën a jaar ba mën koo saafara. Mu ne ko mën ngaa def nii, bu saafara wut nga def, sañ ngaa def nii, bu saafara wut mën ngaa def nii, waaye man ngaa la, waaye du war ngaa, du war ngaa, waaye man ngaa la, man ngaa. Kon mooy bu fekkee mi ngi def lu dul noona, li muy njëkkee mooy wax ak moom, waar ko, waar ko. Man nga koo waar, waxtaan ak moom ci njëkk. Bu fekkee saafaraw na, nga xam ne baax na. Bu saafarawut, man nga koo won ginnaaw bu guddee, bu ngeen tëddee nga won ko ginnaaw, man nga koo def. Loo ci def lu nekk it day xam ne lii tax nga di ko def, day xam ne bi nga waxtaan ak moom ci njëkk ngir mu bàyyi te bàyyiwut, boo ko wanee ginnaaw na xam ne loolu moo tax nga won ko ginnaaw, ndax li nga ci jublu mooy mu dellu si. Kon nga won ko ginnaaw bu ngeen tëddee ci lal bi nga won ko ginnaaw. Bu fekkee loolu tax na mu dellu si baax na, bu taxul mu dellu si it nag man nga koo bàcc bàccal, man nga koo bàcc bàccal. Yooyu yëpp nag man nga koo la, man nga koo, waaye du ne war nga koo, amu ci lan loo xam ne lu war la, waaye lu mën a nekk la. Xanaa war gi daal mooy doo jiital lu wër te jiitu. Waxtaan nga war a njëkk a def, door caa teg won ko ginnaaw ci bu ngeen tëddee, door caa teg bàcc bàccal bu dee da nga koy def, bu dee da nga koy def. Moo tax mu teg ci ne loo ci def nag mu nangu, kon yemal foofa, yemal foofa. Boo waxee ak moom ci njëkk mu nangu, kon jeex na, amut loo ci tegaat ci topp. Bu nangu wut waaye nga won ko ginnaaw mu nangu, ba tey yemal foofa, bul àgg ci leneen. Kon bala nga àgg ci leneen rek day fekk la ko jiitu mënu koo saafara, waaye saabu saafara wa rek nga yem foofa, Sëriñ Cheikh.
Kii mu ne koo xam ne dafa am ay xaq yu mu yoreel ay nit, waaye na xamatul seen boroom wala munta jote ca ñoom, kooku nu muy def?
Waaw, loolu day ci Aljawharu Nafis sëñ bi leeral na lu aju ci loolu ci tuub.
Bi wax ci sarti tuub. Tuub bu fekkee nit ki li tax muy tuub àqi nit da caa aju, boobaa bu tuubee digganteem ak Yàlla day lijjanti it nag àqam jooju digganteem ak nit ki mu ko ameel. Mu ne àq ji bu dee alal la, am na nu muy demee. Bu dee du alal waaye ak tooñ la gu aju ci deram, ba tey am na nu muy demee. Bu dee alal la, ku jël alal jàmbur fexe ba jëfandikoo alal jàmbur daal ci lu dul coobareem, bu dee tuub da caa war a boole delloo ko loola, delloo ko alal jim jëloon. Bu dee mën naa jot ci moom, mooy xam na ko te mën na koo, mën naa àgg ci moom itam, mën na koo delloo, da koy delloo. Bu dee nag ci misaal Yàlla daa dogal moom mu génn àddina, waaye xam na ñi ko war a donn, da leen dem delloo leen ko, ne leen seen diw mii kat ameeloon naa ko nangam ci àq, moom laay delloo si. Bu ko delloo, ñoom ñu séddoo ko nañ séddoo woon miraas ma. Loola mooy aju ci bu dee alal. Bu fekkee gisu ko moom, xamul ñu ko war a doon itam, sëñ bi wax ne boobaa da koy sarxe, da ko koy sarxeel, mooy da koy sarxe yéene ko yool bi moom mi ko moomoon. Kon bu dee alal noonu la. Bu ajuwut ci alal nag, waaye aju ci àq ju aju ci deram, mooy da ko saaga woon, da ko tuumaaloon, da ko xasoon, yu mel noonu. Boobaa bu fekkee mi ngi fi, day dem ci moom jéggulu ko, jéggulu: yow kat defoon naa la nangam, waxoon naa ci yow nangam ak nangam ak nangam, ma bëgg nga jéggal ma ko. Bu fekkee wax ga du jur musiba mu ëpp. Am ñoo xam ne ku leen wax loolu mën naa am sax, mën naa tax mu jur musiba mu ëpp, boo xam ne da koy jur nag jaru ko. Waaye boo xamee ne boo ko jéggaloo ne ko defoon wax naa la nangam, tooñ la, maa ngi la koy jéggulu, xam nga ne benn mu jéggal la mbaa mu bañ laa jéggal rek, waaye foofu la yem. Boo na nga def noona, bu la jéggalee mu jeex, bu la jéggalul nag nga xam ne kon des na. Waaye bu fekkee noonu la dem moom it te mënoo koo gis, boobaa sëñ bi dane la ngay def mooy góor-góorlul ci lu baax rek, ndax xam nga ne am na àq ju tege ci sa kaw te àllaaxira lañ koy lijjanti. Am na àq ju tege ci sa kaw, ci saw loos, te àllaaxira nga koy lijjanti ji. Kon nag góorgóorlul ba am loo xam ne boo fa demee da nga ko mën a fayee. Kon mooy nag góorgóorlu ci lu baax, te moom it nga di ko ñaanal, nga di ko ñaanal, ndax ñaanal gi nga koy ñaanal mën naa tax bu ëllëgee bu la naroon a fayu, ñu ne ko ah yow de kii ngay fayu moo ne moo la defal lii, mën naa tax mu baal la, ndax foofu baale fa yombut. Wax nañ léegi rek ci laaj bu njëkk bi ne nit day daw baayam, di daw yaayam, di daw doomam, di daw soxnaam, ndax ku nekk dafa am lu ko doy. Kon mooy baale yombu fa, baale yombu fa. Moo tax kon mu ne na nga góorgóorlu ci lu baax te di ko ñaanal moom bi nga xam ne moom nga amee àq te mënoo jotati ci moom. Mën naa am bu ëllëgee lu baax lu bari li nga doon def da nga ci mën a fay, bu la fayoo. Mën naa am it liñ ko doon ñaanal lu baax buñ ko ko wanee mën naa tax mu ne kon baal na la, ndax defal nga ko lu baax li, kon mën na laa baal. Kon daal ci anam yooyu la ñuy delloo àq, bu dee àq ju aju ci alal ak bu dee àq ju aju ci ab der, sëñ Cheikh. Loolu lépp nag sëñ baa ngi ko andi ci Al Jawharu Nafis.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Ki mu ne jigéen joo xam ne dafa mage lool, xam ne am na 80 at jëm kaw, mu ne kooku ndax su boroom këram génne àddina day tënji, ak ndax dana doonu jëkkëram wala déet, maanaam boroom këram moom ku màggat.
Waaw, képp koo xam ne soxna la rek, soxna la moom, soxna nit, bu nit ka faatoo dana jàpp idda, dana tënj, dana ko donn. Kon ay at amu ci jeex it, mu doon mag ak mu doon gone ci yam.
Mu doon mag lool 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 ak mu doon gone ñoo ci yam. Kon lu mage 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 dana jàpp idda, dana tënju, dana doon itam, sëñ Cheikh.
Kii mu ne koo xam ne dañ koo dénk alal, mu ne alal ji am naa ci soxla, xaaral ma fa ci soxla si, su boroom soxlaa ma delloowaat ko. Mu ne ndax loolu sañ na ko?
Sañu ko nag, sañu ko. Ndénkaan kiñ dénk sañu cee defal boppam lu weesu denc ko, ndax ndénkaan doo lay firi, dala ko jox ngir nga téyeel ko ko rek ba mu soxla ko. Kon sañoo cee def leneen lu weesu loolu, lu weesu téye ko ba mu soxla ko. Bu la joxee ndigal nag ci nga mën cee def nangam, da nga ko sañ. Bu ne laa lii kat dénk naa la ko, waaye boo ci amee aajo itam mën nga cee faj say soxla ba ma soxla ko. Booba sañ nga ko, da nga ko sañ. Saa boo ci amee aajo da nga ci sañ a jël ba bu soxlaa te nga fay ko. Waaye bu la ko waxut, doo ko sañ a def ci sa coobaree bopp rek. Boo ko defee ci sa coobaree bopp rek, kon moom lu ca sikk da ngay fay, lu ca sikk da ngay fay, ndax dañ cee def lu loo amul ndigal. Kon lu ca sikk rek da ngay fay, moo xam yaa ko tey, moo xam teyoo ko, moo xam da ngaa sàggan, moo xam sàgganoo. Bu doon ne nag da ngaa yem fañ la yemloo rek, kon bu sikk amee te sàgganoo doo fay. Kiñ dénk mu def ca lam ca sañe def rek, te mooy denc ko nam ko war a dence. Bu Yàlla dogaloon am ndog am ci te ak càgganteem waralu ko, du fay. Boroom mooy xam ne alalam am nam ndog. Waaye bu dee da caa def lu ñu ko def loowut nag, kon lu man di xew day fay, ndax daa jëfandikoo alali jàmbur ci loo xam ne amu ca ndigal, sëñ Cheikh.
Kii ci Alquran lay laaj li sunu boroom wax ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Mu ne man firi mooy firi bi nga xam ne mënees na koo jàpp ci luñ jublu ci layla mubaraka ko muy guddi gu barkal googu.
Waaw, loolu de li ñu jàpp dëgg-dëgg moom mooy laylatul xadr rek, laylatul xadr, ndax Alquran lay wax ne moom Yàlla wàcce naa ko ci guddi gu barkeel wala guddi gu ñu barkeel. Guddi googu laylatul xadr lañ gën a jàpp. Am na ñu wax ne li ñuy tuddee guddi nisfu Shaabaan lañ jublu, waaye li gën a dëgër daal mooy laylatul xadr lañ jublu, ndax mooy guddi nga xam ne ci la Alquran wàcce ci asamaan si gën a jege, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne wàllu examen wala compo, léeg-léeg nit day dimbale moroomam wala muy xool ci kayiti jàmbur, mu ne ndax loolu dagan na wala déet?
Waaw, li ñuy wax tricherie ci examen wala composition wala yu mel noonu, ku ci tricher, ki tricher mooy ki nga xam ne buñ lay laaj dañuy bëgg nga tontu ci li teew ci sa xel rek, ba ñu sukkandiku ci leneen. Koo xam dafa sukkandiku ci leneen nag, fexe ba xool fenn wala fexe ba ñu wax ko dara, kooku dafa tricher. Ki ko def ak ki ko ci dimbale, ñoom ñépp def nañ luñ tere, ñoom ñépp def nañ luñ tere, ndax xeetu nax la, xeetu wor la. Ki wor def na luñ ko tere, ki ko ci jàppale itam def na luñ ko tere. Kon def ko ci am njàng ak def ko ci leneen ñooyam. Tricherie fu mu amee rek dañ koy tere. Ki ko def def na luñ tere, ki ko ci jàppale itam def na luñ tere, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Kii mu ne lan mooy àtte jigéen joo xam ne day tukki te du ànd ak li ñu tuddee mahram?
Waaw, mahram mooy ku araam nit. Ku ko araam mooy koo xam ne mënuñoo sëy. Ki nga xam ne mënu leen a sëy, kooku dañ naan sa mahram la. Jigéen nag warut a tukki te àndut ak ku mel noonu. Góor Góor goo xam ne mënuñoo sëy, góor goo xam ne mënuñoo sëy, war naa ne góor gu mel noonu doora mën a tukki. Loolu moo ci cosaan. Dañuy wax ne nag bu dee tukki boo xam ne tukki jaamu Yàlla la, lu mel ne aj, lu mel ne aj ab tukki la, wala muy tukki bopp bu munta ñàkk la, lu mel ne tukki ngir faju, wala borom këram nekk ci béréb muy dem ngir fekki ko. Tukki yooyu dañ naan moom bu ci àndeek ku ko araam, mooy ku munta sëyal, dana ko sañ, waaye bu ci àndeek mbooloo mu wóor itam dana ko sañ. Mbooloo mu wóor, mbooloo mu wóor mooy mbooloo du doon kenn nit, waaye am mbooloo lay doon moo xam ne ñu yiw lañ, ñu wóor lañ. Bu àndeek ñoom te àndut ak maxram it dana baax ci tukki yu mel noonu. Waaye bu génnee tukki yooyu nag moom na ànd ak rek maxram. Loolu nag ngir sàmm ko rek la, ngir sàmm ko, ngir aar ko rek la. Moo tax ñu digle loolu, ndax bu àndeek maxram wala mu ànd ak mbooloo mu wóor, mën naa kaaraangeem mën naa ñoŋ, mooy li ñuy ragal bu àntoon ak kenn ci ñooñu mën naa bañ a am. Moo tax kon na ànd ak ku ko araam wala mu ànd ak mbooloo mu wóor, sëñ Cheikh.
Kii mu ne lan mooy ñaan gi nga xam ne moom lañ gën a taamu ci ku faatu ñaanal ko?
Xam naa loolu nag moom ku ko bëgg da koy jële ci téere yi, ndax day gudd te bari na itam, bari na ñaan yooyu yi ñuy tudde ñaan yu ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daan ko ñaanal ku faatu, ku ñuy jullee, bu ñuy jullee ku faatu mu daan ko ñaan, ndax jullee ku faatu ñaanal ko lay firi, ñaanal ko lay firi. Kon loolu moom dañuy dellu ci téere ku ko aajowoo. Waaye li am solo ci ku faatu moom ñaanal ko, boo munta wax yuñ jëlee ci yonente bi wala yuñ jëlee ci keneen it, boo ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, doy na sëkk, doy na sëkk. Yi ci des yépp génnut loolu. Lu ñaan gudd gudd gudd, mujj ga du génn ñaanal ko yërmande Yàlla ak njéggalam. Ba tax na kon jarut nit di sonal boppam ci jéem a mokkale ay ñaan te xamul sax lu muy firi. Mën naa wax loo xam ne xam na ko, mën naa wax loo xam ne xam na ko moom, da ko ñaanal Yàlla yërëm ko, ñaanal ko Yàlla jéggal ko. Bu ko waxee ci arab baax na, bu ko waxee ci làkk wam man baax na. Kon ñaanal ko fi jóge moom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, doy na ci sëkk. Ndax leneen lu ñu mën di wax it, lu mu gudd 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 it du génn loolu, ndax dëgg-dëgg amut leen lu ma aajowoo lu dul loolu. Ki xas jóge amut lu ma aajowoo leneen lu dul loolu, yërmande Yàlla ah njéggalam, sëñ Cheikh.
Kii day laaj baytu Serigne Touba yi wax ne: zimaamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil anyi. Mu ne baytu yi lu muy tekki?
Li muy nuru dogu ci du yomb, waaye li muy nuru daal, li muy nuru day mel ne day wax ne waa jamonoom seenu nos lañ koy waxa, moom daal seen mbir daal, seen mbir Yàlla teg na ko ci loxoom, ba lum sàkku ci Yàlla ci ñoom rek Yàlla defal ko ko. Waa jamonoom seen mbir Yàlla def na ko ci loxoom, ba lum sàkku ci Yàlla ci ñoom Yàlla defal ko ko ci. Loolu lay nuru, loolu lay nuru ne moom la ci jublu, sëñ Cheikh.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikhouna. Kii mu ne lan mooy li'tikaaf ak ndax mënees na koo def lu génn ci weeru koor gi?
Li'tikaaf de mooy nekk ci jàkka, nekk ci jàkka ngir jaamu Yàlla, xeeti jaamu Yàlla yu mën doon nag, te lu mu gàtt gàtt itam mu mat ab bis. Bu dee ci ngër mi, bis mooy 24 heures, guddeeg bëccëg mi 24 heures na ko mat.
Na mat 24 heures yoo xam nit ki ci jàkka la koy nekk, du ko génn lu dul aajo ju munta ñàkk, ngir aajo ju munta ñàkk. Te it ay jaamu Yàlla rek la fay def. Loolu mooy lintikaaf. Mën naa doon ci biir weeru koor, mën naa doon ci lu dul weeru koor. Waaye nag sart nañ ci moom woor. Ki koy def da ko war a booleeg woor. Kii lintikaaf da ko war a boole ak woor. Bu dee ci weeru koor moom mi ngi woon ci koor gi, bu dul ci weeru koor day woor, waaye mën naa bañ a nekk ci weeru koor, waaye boo itam day woor moom. Bu nekkee ci weeru koor nag fekkoon na ko moom ci koor gi. Sëñ Cheikh.
Kii mu ne waa ji dafa yore ñaari soxna, ndekete ñaari soxna yi kenn ki dafa nàmp ci ka ca des.
Waaw, bu dee ba mu tollee ci nàmp la nàmpe ci moom, ba mu tollee ci nàmp dafa nàmp ci moom, ba mu tollee ci nàmp, kon dañ koy jàppee yaayam, dañ naan yaayam la ci wàllu nàmpal. Wàllu nàmpal nag yonent bi dafa wax ne lu ñu araamal ci wàllu askan rek ci sëy dañ koy araamal ci wàllu nàmpal itam. Kon mooy ki nga xam ne yaay la ci nit ci wàllu nàmpal, duñ leen mën a boole yor, ndax nit munta yor nit ak doomam, nit munta yor nit ak doomam. Lu gën a woyof loolu sax la Alxuraan tudd mooy boole ñaari mag wala ñaari rek wala mag ak rek, wa an tajma'u baynal ukhtayn, loolu la Yàlla tudd ne waree su leen a boole, sañee su leen a boole, sàkkantumaa nag boole kon doom yaay ak doom, te ki nàmpal ak kam nàmpal yaay ak doom lañ, kon kenn mënu leen a boole yor, kenn ki rek la mën a yor. Bu ko defoon ngir ñàkk a xam, boobaa dañ koy dindi, dañuy dindi ñaar yépp. Buñ dindee ñaar yépp nag ba ñu laablu, laablu la ñuy wax, buñ laabloo ba noppi nag dana ci mën a jël kenn, danañ ko ci may mën a may kenn ci ñoom ñaar, waaye kenn du leen mën a boole. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Ki mu ne xew-xew boo xam ne kenn woowulu ca, ndax dagat na nga dem fa, ak boo demoon ñam wa ndax xaraam na nga lekk ci wala déet, lu mel ni ngénte wala céet wala yu demee noonu.
Waaw, bu dee wu ñuy wootee la de, bu dee wu ñuy wootee la, nun sun aada lu ci bari du caaginu dañuy woo nit ci xew mu door fa sañ a dem ci suñu aada nun. Waaye bu dee ñoo xam nag ñoom dañuy woote, dañuy joxe carte, normalement ku ñu jox carte sax ku amul carte duñ la bàyyi nga dugg. Bu dee ñu joxe carte, boo amul carte duñ la bàyyi nga dugg. Waaye lu mën di xew daal, béréb boo xam ne woowuñ la fa te xam nga ne ka tax ñu fay ñëw bëggul nga ñëw fa, kon waroo faa dem, sañoo faa dem. Bu dee ki tax ñu fay dem yow woowu la te bëggut kum woowut ñëw fa itam, kon waroo faa dem, sañoo faa dem. Bu fekkoon ne it ña ngi fay xewlu itam te ba tey woowu la te bëggut kum woowut ñëw fa it, sañoo xewlu ci xewli fay am. Foo sañu te teew mooy sañoo xewlu ci xewlu fay am, ndax teew fa rek sañoo ko woon. Bu fekkee nag woowu la dëgg la, waaye bañut kum woowut teew fa, loolu tam dana am. Sun xew yi dana fi am, ku am màggal dana yónnee carte, waaye du tey xam na ne ñu baree bari ñu dul ñu yónnee carte dañ ñëw, te seenu ñëw itam doonut lu mu bañ. Kon ku ñëw ci loolu lam def sañ na ko, ndax woowu ko waaye xam na ne bañut ak ñëwam. Bu fa ñëwee itam jëfandikoo fa itam sañ na ko, ndax woowu ko waaye xam na ne bañut ak ñëwam, kon bañut tam mu jëfandiku fa. Waaye bu xamee ne da koo bañ moom sañu te ñëw, sañu faa jëfandikoo dara itam, sëñ Cheikh.
Kii mu ne ñoom dañoo yor jenn jàkka, jàkk ji dafa xat, ñëpp xajuñ ci. Mu ne ndax benn imaam bi mën naa jiite mbooloo mi, su mbooloo mi génnee mu meneen mbooloo ñëwaat mu jiituwaat leen ajuma, wala ndax jenn juma mën naa am ñaari imaam ci jenn ajuma?
Waaw, loolu de moom foog naa ne xëy na Ci béréb yi nga xam ne du réewi jullit ci lañ koy mën a xalaate. Réew yi nga xam ne du réewi jullit, ba béréb yi ñuy jullee àjjuma du fa baree noona, te itam sañ-sañ bi ñuy am ci réewi jullit ñi di mën a jullee ci ay bayaal ak yooyu duñ ko fa am. Lu mel ne jumaa ji, bitig yépp ñu mën fee jullee du am foofa. Foofu la laaj mel noonu mën a amee. Waaye bu dee réewum jullit moom, ku xajut ci, ku munta dugg ci jumaa ji itam dem seeti jeneen jumaa. Boo munta dugg ci jumaa ji nga dem Daarul Minan, wala nga dem jumaa Sëñ Suhayb, wala nga dem feneen foo xam ne da nga fa mën a jullee. Bu dee réew mu dul réew jullit nag, nga xam ne du yombee noona, foofu la laaj mel noonu di ñëwee. Bu boobaa moom danañ ko sañ, danañ sañ dëkk bi jenn jumaa moo fi am, te ñiy julli si àjjuma xajuñ fi, te sañu ñoo jullee ci mbedd yi itam. Boobaa danañ sañ def ko ñaari groupe wala ñetti groupe, lu mu laaj rek. Danañ sañ kenn ñëw jiite ñenn, bu noppee keneen ñëw jiite ñeneen, keneen ñëw jiite ñeneen, boobu muy mat. Na fekk rek waxtu wi génnut, na fekk waxtu wi génnut, booba daañ ko sañ. Nañ koy sañe nag mooy ñenn ñu ne am ku leen jiite, ku bokkut ak ka jiite ña ca des, bu dee ci ngir mi. Ndax ci ngir mi nanguwuñ kuy jiite ñuy julli farata te yow ngay naafila. Te bu doon jenn ilimaan la ci misaal, njëkk a jiite ñenn ba noppi bëgg a jiite ñeneen, kon ñeneen ñi muy jiite moom la muy julli doon farata ci moom, ndax julli na farataam ba noppi. Kon bu julliwaatee moom loolu naafila lay doon, te ñi muy jiite farata la ñuy julli, loolu nanguwuñ ko ci ngir mi. Am na ngir yu ko nangu, waaye ngir mi loolu du ci wér. Ngir mi kiy jiite ak ki muy jiite dañuy bokk julli gu ñuy julli, julli gi itam lam doon ci ñoom di lenn. Farat, ñoom ñëpp farat lañuy julli, ñoom ñëpp tusbaar lañuy julli, wala ñoom ñëpp àjjuma lañuy julli, ñoom ñëpp tàkkusaan lañuy julli. Waaye lu ca wuute rek du wér. Moo tax kon bu dee ay groupe, groupe bu ne day am ilimaani boppam, lu mu bari bari li feek ñi ngi ci waxtu wi rek te mu doon ci béréb yu mel noonu, danañ ko sañ, sëñ Cheikh.
Kii nee na moom dafa yore ñaari soxna, day tukki ànd ak kenn ki. Nee na bu ñibbisee ay gi ci kan lay tàmbalee, ndax ki mu àndaloon tukki wala ki desoon ci kër gi?
Waaw, am ñaari soxna ànd kenn ki tukki, ñibbisi, ñuy laaj ay gi ci ku muy tàmbalee. Muy tàmbalee ku dul ci ki mu fi bàyyi woon. Kay mi ngi woon ci ayam moom, ay koo xam ne kenn xamul nu mu toll sax. Bu ñëwee kay ki mu fi bàyyi woon la ay gay tàmbale. Lu néew néew sax, ginnaaw ñoom ay gan lañ, gan kay xanaa dañ koy dalal, ki fi nekk moo leen di mën a dalal. Xanaa du ànd ak nit ba noppi ñëw kooku bëgg ko dalalaat. Kon day ñëw ki mu fi fekk foofu lay tàmbalee ak ayam, ndax kii moom mi ngi woon ci ay goo xam ne mën naa sax yàgg na, kenn warta xalaat mu ñëwaat nag ñu naan day tàmbalee ci moom, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne yenn banques yi dañuy am compte yoo xam ne dañ fay denc alal, nga xam ne weer, 3 weer wala weer sàngam am lu ñu ci bénéfice bu ñu la cay tegal. Mu ne ndax bénéfice boobu ñu lay tegal dagan na nga jël ko wala déet?
Waaw, li ñuy tuddee banque islamique lay wax. Day wax ne banque islamique ñoom it am nañ compte yoo xam ne boo ko amee danañ lay jox bénéfice, waaye nag bénéfice lañ koy tudde, duñ ko tudde intérêt. Buñ ne bénéfice nag mooy loo xam ne ab liggéey moo ko jur la, ab liggéey moo ko jur. Banque islamique boo fa joxee sa xaalis, xaalis bi dañ ciy liggéey, da ngeen ciy déggoo ñu di ci liggéey, liggéey ba nag lu mu jur ci bénéfice, ña ca joxe seen xaalis ñëpp dañ cay am lu tolloo, lu méngoo ak lañ joxe. Kon loola bénéfice la, kon lu dagan la. Bokkut ak banque yi nga xam ne moom da nga leen di jox xaalis rek ñu la ci tegal dara loo xam ne jógewut ci liggéey bu ngeen déggoo, te dañ la koy fixeel, dañ lay tegal 5%. Bu dee banque islamique du la wax loolu, danaan la bénéfice bu am da nga ci am lu méngoo ak li nga joxe. Saa bénéfice amee rek ñu jox la ca lu méngoo ak la nga joxe woon, ndax sa xaalis moo ko liggéey.
Sa xaalis ak xaalisu ñeneen moo liggéey bénéfice boobu. Yéen ñi ko seen xaalis liggéey, kenn ko yéen dana ci am lu méngoo ak la mu am ci xaalis ba ko liggéey. Sëñ Cheikh.
Kii def ne xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne as-sabru inda sadmati al ula, mu ne lan lay tekki ak ndax xadis bu wér la?
Waa, li jëkk de mooy xadis bu wér la, ndax Buxaari yi andi na ko. Loolu day na sëkk ci wane ne xadis bu wér la. Lu muy firi nag, sëñ Mbàkke Abdurahmaan dana koy firee firi mu rafet. Danaan muñ ca xuyyu ju njëkk jële, ca xuyyu ju njëkk ja. Xuyyu mooy mbir mi tax ñuy muñ, ba mu amee rek, ba mu amee rek foofa la ñuy waxe muñ. Waaye mbir am nga jàmbat ba mujj nga ne naa muñ rek, loolu taxut ñuy wax muñ, loolu taxut ñuy wax muñ. Te loolu cosaan li mooy yonente bi mu koy wax, li xewoon ba mu wax ko moo di ne dafa romb woon jigéen ju ne ci bàmmeel di jàmbat, mel ne daal kii fi jóge daal bu fi jógee rek àddinaam du mën a jagati nang yu xeeti wax yu mel noonu. Yonente bi ne ko tey ngaa muñ, mu ne ko da ngaa xamoon ki ma ñàkk rek moo tax nga naan nga may muñ loo. Yonente bi dem bàyyi ko. Ba mu demee ñu ne ko ah yow xanaa xamoon yonente bi nga doon waxal. Mu ñëw naan ko ah damaa xamutoon yow la de, waaye muñ naa. Mu ne ko nag, mu wax ko wax ji, mu ne ko bu ñuy wax muñ mooy loo xam ne ba mbir ma xewee rek lañ ko def, loola mooy muñ. Waaye jàmbat, ñaxtu, def yooyu yëpp ba noppi naan léegi muñ naa wala kon muñ naa, loolu taxut ñuy wax muñ. Mais kon muñ te xuyyu ju njëkk ja ni ko sëñ Mbàkke di waxe.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud, ñu ngi lay sant bu baax ci turu daayira bi. Kon ñu sant mbooloo mépp ci turu daayira bi, sant Serigne Cheikhouna ci laa leeral yu am solo yi mu doon indi, di ko ñaanal sunu borom mu defal ko tawfiq ak mucc. Kon waxtu bi dafa gàtt, foofu la ñuy tëjee, ñu bàyyi Serigne Abdou Lahad mu ñëw àggale liggéey bi.